Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, xam naa ne ñun tamit foofu tamit la ñuy jukkee rek, parce que ni nga ko waxee la, parce que tey jii mën nañ ne tey changement am na. Changement am na nag ci lu baree baree bare, parce que tey sooy xool rek, démb maa ngi seetaan benn interview boo xam ne mën nañ ne famille ñi nga xam ne mooy Lissa Tine. Ñoom famille ci boppam ñoo génn, ku ci mel ni papaam, ku ci mel ni tamit ñoo xam ne ay nijaayam lañ wala ñi nga xam ne ay proche am lañ, di wax ne carrément procureur ci boppam, moom ci boppam sax génn na. Tey su demee tey jii bañ ne tey jii justice ci boppam moom moo génn sax jël affaire bi en main. Tey sooy xool loolu noonu, mën nañ ne avant amul woon, wala boog beneen régime bi fi nekkoon tamit mën nañ ne loolu noonu amul woon. Mais tey suñ demee ba jël seen propre responsabilité pour leeral lépp ki nga xam ne tey disparaître woon na, ci nga xamee ne changement ci boppam am na. Kon loolu noonu dañ ciy félicité président kii Diomaye, di ci félicité tamit ki nga xam ne moom mooy premier ministre bu baax a baax.
Mais nag ginnaaw ba xibaar yi, en fait xibaar bu nekk ak nu mu jàngatee mbir mi, ñenn si kujje politique bi, maanaam opposition bi, naam sax am na ñuy wax ne ñoom matuñu opposition, mais l'essentiel ñoom loolu la ñu mën a jàppee. Ñoom ñooy opposé wu, ñooy opposé wu. Ak ñenn si société civile, dañoo wax ne maanaam changement bi ñu gis nii, maanaam yenn poste yu ñu changé, ñoom seen xel dalu si. Li waral ñu ne seen xel dalu si, dañoo jàpp ne ñii ndar nañu fay indi injustice, ndar nañ fay indi dictature comme ni ko ex président bi nekkoon noonu defee. Mais loolu bu fekkente ni dem nañ ba di ko wax, yow en tant que citoyen, en tant que ki nga xamante ni sa xam-xam màcc na si wàllu yu ni mel, naka nga koy kiiwee?
Non, peut-être nag dañ naan tey jii réew ci boppam boo gis mën nañ ne lii mënu fee ñàkk, opposition mënul ñàkk. Tey jii muy Diomaye mu moom mu nekk fi, soit même moom tamit mu jóge fi, terewul tamit opposition. Tey suñu waxee rek Sénégal, opposition moom moo yor Sénégal. Kon tey ñoom waruñoo mën a bañ critique, mais des fois tamit ñun tamit suñu opposition yi gis nga ñu ñun des fois tamit da ngay gis koo xam ne day ñëw ne dafay opposé wu, mais moom ci jëmmu boppam xam na ne lu muy opposé wu ci boppam amu fi, mais soit ne loolu rek moom la war a mën a def pour war a mën a fesal boppam. Tamit loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que man instant yi nii pour man gisaguma fi bokk opposition bu tax ñu naan opposition.
Waaw, mais Thierno Bocoum yëkkati na ay kàddu, moom wax na bu baax a baax ne gouvernement bi ak Thierno Alassane Sall, ku nekk xam ne jamono bi mu ngi yëngal toile bu baax a baax.
Yëngal gësëm rek a fi am.
Waaw, mais su nekkul Ousmane Sonko noonu la fi nekkee woon, parce que moom dafay nekkoon
dossier yëngal gësëm rek a fi am.
Dossier bu dul dossier mu yëkkati ko teesi ne ah bii de tey si wàllu milliards yi Mame Mbaye Niang dugg fii génn fee, xam nga yu bëri bëri moom moo ko doon lu xarte. Est-ce que nekkul tamit opposition bi nga xamante ñoo fi nekk actuellement nii, man kat sax moo fa war a nekk chef de l'opposition, donte sax Amadou Ba lañ ko waxoon, mais moom temps yi man dama kaa déggatul. Baye Bougane moom tamit macha Allah.
En tout cas. Bougane man waxuma waxu Bougane.
Waaw, lu tax? Ah, moom jàpp naa ne instant bi moom.
En tout cas fa laa yem, man jeté wu ma la ay kayu. Jeté wu ma la fleur. Bougane dugguma ci ay 18 ans, mais en tout cas wax maay waxam, mais daal pour leeral ba leeral rek mooy opposition bu taxaw instant yi nii. Man Marème dama pas personnel. Gisaguma ko Sénégal.
Sampal kon. Ah kon bu fekkee.
Daa ma samp ànd ak waa Sam Keec, waa Géeram, waa Ndayane, waa Popenguine.
Ah, ñun tojuñ fenn.
Waa Kër Mbaye Fall, waa Pikine ñëw dooleel ma.
Tojuñ fenn, mais en tout cas daal li si mën a am mooy opposition am na solo si réew. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, instant am na ko taxaw di opposé wu, mooy seetaane. Ba pare defiyee ko ne ko sa jaam yi dinaa fexe ba duñ la topp. Yàlla ne ko am na si ñoo xamante ne de man maa ne wattu sama bopp, doo mën si ñoom dara. Mu ne dinaa toog si digg yoonu siraata mustaqiim ku ñoom ma jaar lool. Kon Yàlla moo bind jaamam ba pare mu taxaw di opposé wu ne ko ñi nga bëgg ñu baax, man dinaa fexe ba duñ baax. Waxuma la nag ñi nga xamante ni ñoom ay nit ñoo leen fal ginnaaw bi Yàlla dogalee ñoo war a nekk président ak premier ministre. Mais damay bëgg saa su nekk képp ku taxaw ne day opposé wu, ak foo mënti doon, moo xam société civile, moo xam si kii yenn parti politique yi, damay bëgg ngay opposé wu si loo xamante ni ay débat d'idées lay doon, indi ay proposition yoo xamante ni buñ ko tegee si table bi day nekk loo xamante ni dina jëriñ askan bi. Mais bul opposé wu ngir ne Diomaye neexul ma, bul opposé wu ngir ne président Ousmane Sonko neexul ma, bul opposé wu ngir ne da nga contre gouvernement bi rek, mais opposé wu ngir ne da ngaa bëgg Sénégal dox. Te loolu bu fekkee ne bëgg nga ko, loolu bu fekkee ne bëgg nga ko, day laaj nga teg sa lépp si dëgg, day laaj nga teg sa lépp si li nga xam def sa kéemtulaay kàttan pour service sa réew.
Mais bul opposé wu ngir ne daal Ousmane Sonko moo ma neexul. Te man li ma gën a jaaxal mooy saa su nekk bi ñuy wax naam dina am ñoo xam ne dinañ wax ne régime bi daal nanga man sama xel dalu si lii ak lii, mais lu ëpp Ousmane Sonko lañuy joxañ baaraam tuuma. Te moom premier ministre la, moom dañ kaa dirigé, moom nomination moo ko bàyyi fu mu toog, mais président Diomaye lañ votal ay carte mu toog fee.
Loolu.
Moom tant que mandat am jeexul wala démissionné wul, moom moo fi nekk. Te premier ministre mën a xëy tey Diomaye signé décret ne ko folli naa la, comme ni nga ko defee ñeneen kii. Kon nañ indi ay idée, nañ indi ay proposition yoo xamante dina arranger li nga xamante ne moom moo di Sénégalais.
Non, suñu waxee dëgg sax ba wax dëgg mooy jamono ji nii instant yi pour man boog man sama xalaatu bopp, kenn ku ci nekk am na droit tamit wax li nga xam ne loolu la gis, même pour sama gis-gisu bopp mooy nekkuñu ci jamono boo xam ne dañoo war a opposé wu, mais dañoo war a nekk ci jamono boo xam ne ñun ñëpp dañoo war a ànd doon benn, dóorandoo, xàccandoo, dóorandoo, comme ni ko Olof Njaay di waxee, parce que xam nga fekk dëkk mu yàqu, benn nit rek mënu koo defar, te rawatina nag benn nit boobu di gas, ñeneen ñi di suul.
Waaw.
Yaakaar naa ne instant yooyu nekkuñu boog maanaam ci moment boo xam ne ñi dañoo war a gas, ñi war a suul, mais dañoo war a nekk ci moment boo xam ne dañuy ànd doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Incha Allah Sénégal ca kanam 2050.
2050.
2050.
Ah waaw, baax na. Mais daal en tout cas li ma mën a wax ba mën ko wax mooy naam xàccandoo di dóorandoo baax na, mais gouvernement ñëpp bu nga naan gongo, su yàggee mën na jum parce que doomu aadama la.
Non, loolu moom ci kër sax laa lay wax, ba ci kër sax tey nit mënoo jiite fenn ñëpp ñëpp ne la gongo.
Voilà.
Te à chaque fois mooy moo bi nga xam ne chaque jour dañ koy utiliser rek, ku jiitu ñu yab la, ku jiitu tamit aussi ñu jëw la.
Non. Oui.
Loolu noonu tey képp koo xam ne yow jiitu nga rek, loolu noonu da nga kaa war a jël bàyyi ko sa xel. Parce que soo xool tey say doom rek yi nekk ci biir kër gi rek tey jii pour nga jiite leen yombul.
Waaw.
Masama nag nga ñëw jiite ci réew mu mel ni Sénégal.
Waaw.
Benn nuuroo ngi ci biir, bari bir wi. Benn Mareema ngi ci biir, bari bir wi.
Waaw.
Benn dabaax tamit bari bir wi. Xam nga ñun ñooñu ñëpp doo ñu bëggee jël boole ñu rek ci réew, nga am ci benn bu ci nekk ay millions.
Waaw. Waaw.
Franchement parler, yaakaar naa ne jiite ñu du yomb. Mais daal pour bañ a insister rek ci li nga xam ne tey jii mooy loolu, mooy daal nañ xàccandoo, dóorandoo, lépp ci waxtaan la.
Waaw, lépp si waxtaan la, mais xàccandoo dóorandoo boobu am na importance si réew, ndax mooy tax ñu mën a am lu ñu bëgg. Même opposition sax moom bu gisee mu ngi opposé wu, parce que man damaa def ba benn instant la dama naan man ñii opposé wuñ pour defar Sénégal, parce que xamul tax man su ma jàppee ne da ngay opposé wu pour defar Sénégal, boo gisee nit ki defar loo xamante ni wóor na ne sa aqulaay taala lii baax na, taxawal ne ko ah lii de wax dëgg Yàlla jaadu na, réew mi fii lañ lay xaar.
Surtout loolu. Surtout loolu.
Bu fekkee ne dafa juum nga ne ko da nga juum, mais nit koo xamante ne chaque jour nga ne ko baaxul, lu mu def nga ne ko baaxul, bu xëyee sax sol xaftaanam bu weex nga ne ko doon sol xaftaan. Xam nga dañ buñ fàttali ko Diomaye ba mu faloo bees, jour boobu njëkk a dajeeg kii armée beeg yooyu noonu, sol xaftaanam ak daal maraakisam, dañ ko doon critiquer si loolu. Fàttaliku ngeen tuuti ba première dame génne def mel voyage, ñu naan sac bi 3 millions lay jar, yaa ngay fàttaliku. Xam nga.
Non, mais Sénégal tey jii mën nañ ne dëkku maanaam dëkku na nañ ko mën a waxee sax, mën naa ne dëkku kaa la. Parce que tey jii chaque jour rek ak lu bees, tey soo defee benn affaire par force nit ñi suñu xëyee tey jii dinañ ci débat. Loolu mu mënuñoo wax a wax a wax ba loolu du am.
Mais
Waaw, léegi nag kon jeex na.
Mais waaw, nit ñi dinañ ci débat, loolu kenn mënu koo bañ. Da ngay xëy sax romb nit mu ne kii jesneeram mu sol passé wuñ ko.
Waaw, kon jeex na.
Loolu moom Sénégal dañ ko fekk, mais suñ gisee nit ki di opposé wu, da ngay opposé wu si li nga xamante ni soo ko tegee Sénégalais dañuy xam ne li ngay wax ni njëriñ la.
Surtout loolu.
Parce que bu ñu fàttalikoo gis nañ fa ay nenu baxal 150, non fàttali day baax, gis nañ fi ay sac bi 3 millions la jël, xam nga 2 millions et quelque, bañ defee seen saytu nekk de matul loolu. Premier dame bi yëre yi muy sol dafa cëkk, dafa war a sol ay yëre tubaab. Maanaam daal man dafa comprendre ban Sénégal lañ nekk léegi. Jamono bi ñi dem ba ne justice bi dafa yéex, pourtant opposition bi taxaw naan yenn poste yi nga xam ne changé nañ ko dalu seen xel. Ñoom ñoo taxawoon ne ñii lan la ñuy xaar ci justice bi, ñoo fi nekkoon naan suñ ñëwee affaire dina leer, la moo tax ba léegi nag ñu leer. Pourtant ñoo ko doon wax de, léegi ñoom ñoo taxawaat tamit di man daal man damaa xamul ban Sénégal lañ nekk, mais en tout cas daal moo ngi noonu daal, mais nañ xoolaat bu baax a baax fu ñuy teg tànk yi.
En tout cas daal Sénégal mooy Sénégal rek, pour tënk wax ci lépp lépp, xam naa Sénégal mooy Sénégal. Waaw, pour nag fermer mooy loolu noonu, comme li nga ne loolu rek lañ fësal ci li nga xam ne mooy ëttu yéenekaay yi. Tey soo xoolee ëttu yéenekaay benn boo tijji mën Mën nañ ne lépp lépp liñ ciy waxtaanee presque benn la.
Waaw, même
Mais lépp lépp affaire kii bi la, affaire pouvoir ak opposition bi nga xam ne moom lañ waxtaanee. Xam naa dañuy génn foofu tuuti, dugg ci people.
Waaw, xam naa ni people bi nekk noonu loo xamante ni lu ko soxlaal la.
Xam nga man nitu people la.
Waaw, noonu xam naa
Maanaam man nitu kaala, man damay bëgg people.
Man xam naa ni ñi lay seeraan sax saa su nekk dinañ xam ne kii naam journaliste professionnel la, mais people bi la jiital. Man daal, man en tout cas war nañ ko xoolaat daal. Mais awa ñi jàll Waa, ñi dem.
En tout cas man maa ngi ci people man. Man daal people laay nekk.
Ah.
People bi nag, soo xoolee li ci fës yëpp ci semaine bi, mën naa ne bari na, mais xam naa ne lu ci gën a lii, lu ci gën a fës rek, mën nañ ne moom mooy gàmmu Tiwaawan bi nga xam ne moom lañ duggee. Gàmmu sax laay, parce que gàmmu mën nañ ne gàmmu bi léegi Waaw, soo xool ñëpp la, ñëpp, àdduna bi yëpp ñoom ñooy gàmmu.
Gàmmu gi moom, waaw. Mais balaa ngay dem, dafa am benn vidéo bu ma gis. Ndeysaan, sama mbokk murid yi suñu waaj Tuubaa ñi nelaw, am ku leen vidéo dugal leen TikTok dal si dañoo si nelaw bi. Vidéo boobu dama ko reetaan ma sonn, naan am na koo xamante muy génn di wax ne Tijaan ñi dañoo liggéey ndax ñu nelaw jour gàmmu gi.
Macha Allah, loolu noonu yëpp soo ko déggee rek wala loolu noonu soo ko gisee, da ngay xam ne Sénégal léegi ñun ñoo bokk nday, ñun ñoo bokk baay. Tey mën nañ ne tey kenn mënu ko xar ñaar. Parce que di nga amatul léegi, dañuy kaf si màggal bi su ñëwee, dañuy kaf di foo di ree. Gàmm gi ñëw tamit aussi ñu kaf di foo di ree. Rawatina nag gàmm gi, ku ci nekk gis na buzz ak ci affaire yi nga actualité yi nga xam ne jóg na ci dem. Tey demoon nañ, parce que gàmm gi suñuy xool li ci gën a fees mooy ki nga xam ne mooy Aïcha. Waaw, Aïcha tey moom moo ci gën a fees. Buzz Actu defoon na déplacement dem ba ci Aïcha. Est-ce que duñu jël élément bi nga xam ne demee nañ ci Aïcha, borom burdu niveau taalibe Cheikh dëgg?
Waaw.
Cheikh Tidiane Seul.
Réalisateur bi balaa ma koy indi.